أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil alamin, sayyidil baraya. Fala shakka anna al Mustafa sayyid al bara wa afdalu man qad kaana yamshi ala thara, wa innahu xayrul xalqi turan bila mira, xalaftu yaminan annahu sayyid al wara. Wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari al azim. Amma baadu, ayuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuxayikum bi taxiyati alislam, taxiyatan mubarakatan min indillahi tayiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam yi ci réew mi la, moo xam yi ci biti réew, maa ngi leen delluwaat jox loxo xol bi. Ginnaaw bi ma santatee borom bi, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, ziyaar leen, ndokkeel leen, jiital ci nuyoo beeg ziyaar yeeg ndokkeel yi kilifa diine yi, ñaan sunu borom la nekkoon ca seen maam yaak seen baay ya, yal na dotte ko ci seen kaw. Ñaanal ziyaara sunu wayjur yi nga xam ni noonu bokk njaboote, yal na Yàlla dollee guddal fan yi, dolli wér yi, bàyyi leen sunu kanam nu yàgg fi lool. Ziyaara bu baax, ndokkeel borom xam-xam yi, ñaan sunu borom yal na Yàlla may nu nuy wéralante te bañ di werante. Sunu kilifa ga Alxaaji Idrissa Diop, ñu jaar ci ziyaar ko, waaye ziyaara mboolem rahma waa kër rahmatullah alayhi tafsir Oustaz Oumar Diop ga yëpp, ndokkeelati leen, waaye ndokkeel soppe yeeg xarit yi nga xam ni macha Allah fu ne la ñuy jotanteeg ñoom, ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla taxawu leen biir ak biti. Soxna Ndey Mareem tabarfakalla di madame ña ca tabarfakalla France, ma ziyaar ko bu baax, moom it sunu jigéen la, sama soxna la, mais sama xarit la. Maa ngi ñaan sama borom yal na Yàlla taxawu ko foofu bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jaar ci nuyu gorom Aja tabarfakalla Astu Jaañ, di sama wayjur, di sama bàjjan, ziyaar naa ko bu baax, ndokkeel ko, ñaan ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla taxawu ko biir ak biti. Waaye mbokk yi, ñaanal bu baax sunu directeur Haj Makhtar Sylla, Yàlla dolli ko wér, guddal fanam, mission bi Yàlla may ko ci tawfiix ba mu yeggale ko sago te yëkkati sunu label, waaye mboolem personnel bi fi nekk Yàlla taxawu leen biir ak biti, teg ko ci loxol soxna Ayda mu yóbbaale ñëpp géew. Mbokk yi, ñu ngi ci ba tey rek li ci mbokk. Waaw, noonu ngeen ko gisee daal, noonu ñu ko àndee daal suba su ne, parce que li tax mooy Moussa dafa bokk ci lu ñu war a defaraat ci sunu pénc. Waaw, kenn ku ne ci ñun am nga ci lu la am lañ naan am nga ci déception. Waaw, am nga ci lu la métti, loo xamante ni boo sañoon du am, te dara andiwu ko nag lu dul dañoo cadre sunu bopp feneen fu wuuteeg diine. Man jàpp naa ne rek bu ñu jëlee li ñu diine wax, tënk ko, dund ko sunu biir, benn problème du am. Démb maa ngi yem ci ñeenteel bi, ñeenteel bi nga xam ni yonent bi dafa wax ne ci àq yi la bokk sunuy diggante ñun ci biir famille bi, dafa bokk ci àq yi sunuy diggante ñun ñi dëkk ci gox, dafa bokk ci àq yi sunuy diggante ñun jullit ñi, te mooy bi nga xam ni Seyduna Muhammad nee na su dalee sa mbokk nang ko ndokkeel. Ma wax la démb dafa jël baatu tisoli, waaye Moussa mooy taraanga. Ku ci ne bu sa mbokk amee taraanga ndokkeel ko, félicité ko. Moussa, loolu moo jaadu. Mais xam nga ngay ànd ak nit muy sa nawle, ngeen bokk li ngeen bokk ci famille bi. Moussa, ci misaal, doomam doon def bac am ko, Moussa, ñëpp woo ko. Imaginel ñi mu maam famille bi, ku ne woo nga ko, félicité ko, woon ko ni kontaan na. Maam yow nga lànk, ñu wax nga naan bu dee man ak man doo mu di ko dégg. Lan moo xew? Lan nga jàpp yow? Lan moo gën nga woo ko, félicité ko? Parce que àq la.
Buy dox seen diggante yéen ñaar. Mbaa du ngeen dekki toog ci kanamu Yàlla, Yàlla ne pourquoi ñëpp woote félicité, yow nangoo? Lu xew? Looy tontu? Lan nga koy wax? Amul lu ko fi jar ci kaw suuf. Dama ne féexalal sa xol, yéeneel taraanga njabootam, mooy mu yéene taraanga sa njaboot, muy wéet di la ñaanal ci sa njaboot, ngay wéet di ko ñaanal ci njabootam. Booboo gën a gaaw, boobooy gaaw a nangu. Ah Moussa, booboo gën a gaaw ci fin bi, boobooy gaaw a nangu. Moussa, yëgoo leen ni bokk na ci liy gaaw a nangu ci bu ñu nekkee ci famille, kenn ku ne say mbir dox, mooy Moussa, ma tëb sama bopp ñaanal ko ma bokkal. Ah, moom it mu tëb boppam ñaanal ma. Rasulullah wax nag, nee na ñaan bi Yàlla gën a gaaw a nangu mooy nit ku ñaanal mbokkam fu mu fekkewul. Kon du samay wax, waxi Sayyiduna Muhammad la. Moussa, billahi wallahi, yëgoo leen ni li ñuy jël alal dem ci sëriñ pour mu ñaanal samay doom, Moussa, am na bu ko gën a gaaw, mooy jullil toog seet sa mbokk yi nga am, nga ñaanal seeni doom. Billahi wallahi wa taalaahi, waxi Sayyiduna Muhammad la. Booboo gën a gaaw parce que balu teng si la, da nga leen koy dóor, Yàlla delloo la ko. Ñaan boobu balu teng si la. Ah, yow mi yor balu teng si, jël ko tiim miir di dóor, boo dawul mu gaañ la. Ñaan boobu balu teng si la, Moussa, mooy dóor ko ko, Yàlla dóoraat la ko. Mooy wéetal ñaanalal sa mbokk mi nga bokkal, ne maa ngi ñaanal doomam yi, ren dañuy def examen, yal nañu réussite. Maa ngi ñaan Yàlla, bu fekkee réussite daal moo ko yor, yal na ma dimbali ci njabootu diw. Xoolal, mel nga ni ko fàtte sa bopp, mel nga ni ko fàtte sa bopp. Yàlla ne ci loolu lay dëgg, balaa njabootu diw a am, ma jox sa njaboot ba pare. Loolu nag du waxi taaxa de, déedéet. Bu kenn janoog man naan oustaz ko wax, waxuma ko de. Billahi, Rasulullah moo ko wax. Te wa maa yantiqu anil hawa, d'accordal ni lu mu wax Yàllaa ko wax. Mbokk yi, nanu ndokkelante, nanu yéenante taraanga. Boobu mooy ñeenteel bi. Wa iza atisha fa hamida Allahu fa sammithu. Mbokk yi, maa ngi ci juróomeel bi, te mooy ban bi dox ci suñuy diggante, mooy wa iza marida fa udhu. Moussa, àq la de. Kenn ku ne jàppal ne àq la ci famille bi. Su ma bokkee nit deret, mbaa ñu bokk gox bi, mbaa ñu bokk diine gi, àq la sama digganteeg moom. Su ma déggee feebaram, su ma ko déggee. Xam nga Moussa, léeg-léeg nga dégg ko naan waaw, man kenn yëgalu ma feebaram. Moussa, feebar nuñ ko yëglee? Nit dee tëdd hôpital naa jox la ma téléphone, ma woo gars yi ne damaa feebar. Waaye bàyyi ma waay. Feebar kenn du ko yëglee, da nga koy déggal, da nga koy dégg, déggatal rek la, da nga koy dégg rek. Mais dégg nga ni diw feebar na, mën na am grand place nga toog dégg ñu wax ko fa, mën na am da ngaa dem atelier benn place dégg ko ñu wax ko fa, mais sa mbokk la. Yonent bi ne moom du am bàkkaar, ndax du àq ci mu wax la feebar bi, loolu du àq. Xam nga lan mooy àq? Mooy yow nga dem seeti ko. Yonent bi waxul ko feebar na nga ko waxee de, def na ko feebar nañ ko seeti. Kon seeti bi mooy àq, mais wax bi du àq. Àq bu dox la sa digganteeg moom. Soo yëgee ni dafa feebar, fa udhu, defal yitte ba ndanga ko seeti. Mbokk yi, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na yëgoon ni nit boo bokkeek moom su tëddee tawat, soo demee tiim ko ñaan Yàlla, Yàlla mën na dëgg ci tiim googu ko tiim ñaan mu yëkkati ko. Mbokk yi, kan moo yéene sa mbokk mu tëdd te waju? Kan moo ko yéene loolu? Waaye nag Moussa, ba fekkee nit ñi dem nañ ba yàqu, ba yàqu, ba toll ci jël sa turu mbokk boo bokkal yóbbu ko ci sëriñ di ñaan pour mu dee. Ah, kooku xam nga ni mën naam boo feebaree du seet si de. Kooku de xanaa buy seet si état boo toll ci feebar bi xanaa lay xool si, mbaa tollul ci dee wala jege na wala jegewul, xanaa mën naam loolu lay xool si. Ay mbokk yi, nañu xool ni àdduna saxul, nañu xool ni lii li may xëccu du dara.
Mbokk yi, nañu seet li Sayyiduna Muhammad wax ñu dund ko. Ñenu ko am sa mbokk mu tawat, bàyyi loo jàpp nga dem seeti ko. Moussa, yi ñuy def, yi ñuy wax yëpp du ngànt. Ay damaa guddee wàcc, ay temps yi bureau bi, ay nangam ak nangam, dama nekkoon sànce. Moussa, yëpp du ngànt. Moussa, kaay ma wax leen nag, te nag am na sew-sew de bu ci ne. Moussa, xam nga ni nit bu tëddee feebar, ngay mbokkam ñëpp seet si ko, seet si woo ko, xanaa am na lu mu dagg sa diggante moom. Am na buum gu dagg, xaw ma yëg nga ko, xaw ma yëgu ko. Am na benn buum gu dagg, benn buumu cofeel gu dagg. Xam nga cofeel ay buum la, ay buum la yuy dox sa diggante yaak man. Moussa, xam nga ay buum la fi mu toll sama diggante yow, ay buum la Yàlla dogale sama diggante yow ci cofeel gi. Mën naa def dara benn dagg, su ma defaatee beneen dagg, su ma defaatee beneen dagg, lu digg sama digg maam bu yàggee damay dem ba cofeel dootoo ko am ci man wala dootuma ko am ci yow, parce que buum yi jokkale woon suñuy diggante moo dagg. Moo tax nga dégg Cheikh Hadj Malick di wax suñu digganteeg Rasulullah, ala hablal mawaddati jaddidiha. Nee na buum gi dox seen digganteeg Rasulullah dee leen ko yeesal. Kazalika Moussa, buum gi dox sama digganteeg yow war naa duma yeewoo ma yeesal ko. Mbokk nga, buum gi dox sama digganteeg sama bàjjan mbaa sama tànta mbaa sama wujju peccorgo mbaa sama xarit mbaa sama mag mbaa sama buum yooyu dox suñu diggante war na heure bu nu yeewoo di ko yeesal. Lu ko mooy rek ay dagg. Bokk na ci yeesal ga, su ma déggee ni diw dafa tawat, na fexe ba gis ma, naa fexe ba mu gis ma, mbaa su ma ko mënta gis, ñi ko teewu te wër ko te jege ko, na fexe ba wax ko ni ñëw naa. Mbokk yi, loolu am na lu muy yeesalaat ci cofeel, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Gis nga Moussa, nit bu feebaree tëdd, loo ko lu ngeen meroo woon meroo woon, dama lay wax, boo ko seet see am na lu mu defaraat sa digganteeg moom. Loolu nañ ko bàyyi xel mbokk yi. Rasulullah juróom benn yii mu wax, benn bu ci ne dafa am lu muy yeesalaat suñuy diggante ci wàllu cofeel. Mooy Moussa, nit lum la mere mere, sooy def di ko woo léeg-léeg téléphone, di ko ziar, di ko nuyu ci famille bi, kaay ma wax la, am na lu muy yeesal sa diggante yi ak moom ci cofeel. Muy benn. Beneen bi mooy nit yëgoo leen ni bu lay woo téléphone ngay décroché, te mu xam ni kilifa ga mbaa mu xam ni ñëpp la mën a woo jot la, mais yow heure bu la woowee nga xam ni mbokk la tax nga bàyyi loo jàpp décroché na ko, maa ngi jégalu de, dama nekk ci nangam ak nangam. Loolu yëgoo ni am na lu muy def sa diggante ak moom di yokk cofeel. Waaye beneen bi mooy su wut see ndimbal lu mu néew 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 néew, nga yëg ni lii laa yor, moom laa ko tanee, nga yëkkati jox ko. Dama lay wax, am na cofeel gu muy dolliwaat sa diggante ak moom. Ñeenteel bi mooy du démb bi, te mooy bu amee taraanga nga woo ko téléphone félicité ko mbaa nga ndokkel ko, am na leneen lu muy dolli sa diggante ak moom. Juróomeel bi mbokk yi mooy bu tey bii, te mooy su feebaree nga séqi say tànk dem seeti ko, am na lu muy dolli sa diggante yaak moom. Kon mbokk yi, yi ñu yonent bi wax yépp mooy li ñuy yeesalee sunuy digganteeg sunuy mbokk, di ko yeesalee sunuy digganteeg sunuy xarit, di ko yeesalee sunu digganteeg sunuy dëkk, waaye di ko yeesalee ñun jullit ñu sunu biir. Kon fa iza marida fa udhu, ko am sa mbokk mu feebar, àq la ci Sayyiduna Muhammad juróom benn yi ma wax, mu ne na nga bàyyi li nga jàpp dem seeti ko. Moussa, bureau bi du jeex, sànce yi duñu jeex, soxla yi duñu jeex, te ki feebar dañuy ñaan mu jug, ngalla balaa moo jug defal yitte bu mu ba nga bokk ci ñi muy teg bët, ndax mu dolliwaat cofeel sa diggante ak moom. Mbokk yi, waxtu ma dab, mais dese nañ benn de man ak yéen, ndax juróom benn la Sayyiduna Muhammad wax ni mooy àq yi dox sunu diggante ci famille bi, mooy àq yi dox suñuy diggante ci gox bi, mooy àq yi dox sunu diggante ci sunu diine. Waaye mbokk yi, juróom laa am, kon desel naa leen benn, waaye damay teg baaraam jox leen rendez-vous suba ñu àndaat ci jilsatu nabi di jataayu Sayyiduna Muhammad. Waaye li ci mbokk maag yéen ci la ñu nekk ci jamono yi ci suba si, ñaan sunu borom Yàlla nel defal ñu dégg ak topp. Iza aradtum salamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa ari hayatul umami. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
ومن أضل